Ayca, soxna si, nuyu naa.
Fay naa la, sëñ bi.
Tur bi?
Man la Yacine Cissé.
Yacine Cissé, yow lan ngay def fii ci marché bi? Ci yëngu?
Man de restaurant, jaay laax ak añ ak njogonal.
En tant que jigéen, est-ce que njaay mi yaa ngi ciy gis sa bopp?
Ah, tuuti tuuti rek, waaw, ndax metti na lool, marché bi metti na, dëkk bi metti na, metti na trop sax.
Mel ni client yi kon dañoo ñëwul ni nga ko bëggee.
Waaw, kon ni ma ko bëggee daal, ñëw ñu daal. Ñu ngi ñëw nag tuuti tuuti, waaye dañuy jékki-jékki raar, waaye comprendre naa leen parce que dëkk bee demee noonu.
Mu mel ni wàllu ndugg yi dafa mel dafa seer wala?
Yii seer na, jën du laal, ndugg du laal, boo yóbbee 10 000 léppay jeex ci marché bi.
Mu mel ni daal kon jafe-jafe yi nga xam ne nii waa réew bi ñu bari ñu ngi koy wax ci métti waay bi, yéen a ngi koy yëg.
Yii, yëg nañ ko, man moom yëg naa ko moom, yëg naa ko bu baax. Chaque jour moo ko sama doom yi may marché bi métti na, da ngay jaay pare dem versé waat toog di xaaraat Yàlla, wallaay.
Lan nga jàpp ni moom moo indi jafe-jafe yi?
Ah, dëkk bi xanaa ñu mànkoo rek nekk benn, suñu mànkoowee daal nekk benn, ñun ñëpp nekk benn, réew mi dina dox. Waaw, waaye bu amee ay xàjjaleeg seen ak yii jàppal fii dugg na fii génn bàyyi li du dox. Waaw, nañu mànkoo nekk benn rek.
Ñu bëri ci askan bi nee nañ dàq bi ñu dàq Sonko moo waral méttiwaay bi.
Ah, dañ loolu wax la rek, loolu moom wax la rek, ku nekk sa sens daal. Waaw, loolu moom wax la rek, nañu liggéey daal, bu ñu xaar ci Sonko, bu ñu xaar ci Jomaay, ñun ñëpp nañ liggéey, parce que liggéey lu ñu Sonko, liggéey ñu Jomaay, suñu bopp la ñuy liggéeyal, te suñu kër yi lañ koy yóbbu, suñu njaboot lañ koy yóbbul. Kon moom waruñu xaar Sonko, waruñu xaar Jomaay.
Ndax ñu bëri ci askan bi dañ ne coowal politique moo tax réew mi tagga tembe.
Non, non, loolu dañ ko def seen bopp rek, ñoom loolu dañ ko def seen bopp rek. Waaye ku nekk daal boo nekkee sa ruq gérer li ngay gérer, yow bu nekkee avancé nga di nga xam, bu nekkee dellu nga ginnaaw di nga xam.
Fii ci marché bi yan jafe-jafe ngeen fiy dund?
Fii de xanaa bëri poussière, bëri na poussière, bëri na bruit, te loolu moom dañ koy nangu. Waaw, bëri na bruit, bëri na poussière.
Ñu gis ni lekk ngay jaay, te lekk moom fépp fu ñu koy jaayee laaj na set. Est-ce que marché bi set googu noonu am na fi?
Waaw, tuuti tuuti rek, tuuti. Ma endroit bi ma nekk moom mooy loolu, Yàlla xam doy na, boo setul moom du baax. Waaw, boo setul daal du baax, da ngay nettoyer di fomp rek, di fomp rek. Waaw, ndax endroit bi ma nekk fas yee fi nekk ak poussière yeeg yooyu yaa ma gën a xam.
Ak nawet bii nga xam ni moom lañ dund ak jafe-jafe, est-ce que nawet bi tamit du gën a yokk salte gi?
Ah, loolu kay moom safuta wax moom. Loolu moom dañuy jël suñu matuwaay rek. Waaw, jéem a xool daal ni ñu koy doxalee, jéem a veiller suñu bopp, loolu kese la.
Bu loolu weesoo, yéen ñi nekk ci marché bi, est-ce que marché bi am na ay douche yu baax yoo xam ne nii clients yi tey bu ñu bëggee soxla seen bopp nañ fa mën a dem?
Waaw, man nag ba ma ñëwee ci marché ba tey nag seen douche marché yi xaw ma nu mel, parce que man sama yaay gi nekk fii moo ma jox léppam foofu, lépp foofu laa ko defee. Sama client sax bu ñëwee sax foofu laa leen yóbbu, te foofu moom macha Allah.
Côté sécurité, est-ce que marché bi am na sécurité ak seen bagage yi ngeen fiy bàyyi?
Waaw, ah, man de ba ma fi ñëwee ba tey de gis ma fi loo xam ne nii dina ma gaañ, ndax ñii ñëpp ñëpp samay waay lañ, te damay sama place nii laa ko bàyyi sax dem des fois ñibbi, te su ma ñëwee damay fekk ñu tëjal ma ko, amaguma fi dara lu ma metti.
Mais gisoon ni daal ki nga xam ne moom moo nekk monsieur le maire commune bi waroon na ñëw teg leen loxo ci wàllu marché bi.
Loolu nag loolu moo des, ndax seen marché bii loolu kese moo leen manqué, ku leen jàppale. Ndax seen marché bi bu ñu leen jàppale woon, man avant ma ne dina ëpp lii, waaye seen marché bi daal mooy loolu daal, waaw.
Ñu gis ni yenn ci marché yi nekk ci banlieue bi ñu ngi soppi seen xar kanam, fu mel ni marché Ginnaaw Raay, tey boo demee centre commercial lañ ko def. Marché bii di marché Pënd, ñëpp xam nañ ni yàgg naa mel ni. Est-ce que laajul tey ji maire bi ngeen tàllal ko loxo, tey ngeen am ci marché yu bees yi nga xam ne mooy marché moderne yi, centre commercial yu mag yi?
Waaw, man li ma dégg, man nag yàgg ma fi, yàgg naa fi, yàgg ma fi, ndax maa ngi fi doon un an. Waaye si lu ma dégg, gars yi tàllal nañ ko loxo, demoon nañ ba réunion sax, waaye affaire yi mujjul sotti, affaire yi mujjul sotti. Kon gars yi dañoo war a yëngalaat. Amaama nag nit boo koy soññ di ko soññ, day dem ba jàppale la ci benn affaire. Waaye boo tooyee courage la balaa nga naan monsieur le maire, monsieur le maire, kon moom tamit day fàtte nekkat ci leneen. Waaw, su ma sañoon daal ñun ñu jéem a soññ ko daal, waxtaan ak moom, marché bi gën a, marché bi dafa war a romb fii, parce que fii yaatu na, dafa war a gën a am espace bu baax, ñun ñëpp xaj ci.
Bu loolu weesoo, sa digganteeg dawalkat sareet yi?
Ñoom aw ma ak ñoom benn problème, macha Allah, samay xarit lañ, samay doom lañ, samay rakk lañ. Dëgg Yàlla, te ñu ngi may jàppale tamit si jaay bi. Wallaay, ñu ngi may jàppale si jaay bi, macha Allah daal, wax dëgg Yàlla, aw ma ak ñoom benn xaar ma Yàlla.
Waaw, njaay moom dafa xaw a metti ci benn côté bi, ndax njaay foog nga am comportement bi en bon, tamit foog nga set, nga civilisé, ndax ñam ngay jaay. Waaw, mais liggéey bi dafa Xaw a metti tuuti. Waaw, liggéey bi xaw na metti tuuti ndax bagage yi dafa cher tellement que dafa metti daal, metti na lool sax wallaahi. Kilo yàpp ci ñun dibiterie yi mun nañ ko jaayee ba 9500 ba 8500, ça dépend ci qualité xar yi ñuy dugal. Waaw, dafa am qualité ci xar yi la quoi. Waaw, moo tax yàpp bi mënut a tolloo. Bu dee non, du ma jaay yàppu bëy, mais damay jaay yàppu xar. En plus damay jaay yàppu nag, moom mooy brochette bi, ak foie nag mooy brochette bi, ak sandwich ginaar ak dibi ginaar. Waaw, fii moom da ngay gis ku nekk, ku nekk ngay gis. Boo aptee jaay rek di nga gis ku naqari deret, di nga gis ku neex deret, di nga gis façon doomu aadama bu nekk. Mais yow mi nga xam ne yaay jaay, xam nga, yow yaay mën a tolérer ñëpp, jàpp ñëpp tamit. Ku nekk nga jàppe ko ak xelam, ku nekk nu muy ñëwee ci yow rek nga téye ko sa xel, nga bañ ko téye sa xol quoi. Waaw, ndugg tamit cher na ndax des fois xam nga man damay faral di jënd ay kaani salade, ay oignon. Des fois su ma commencé supp bi nii, ay carottes, affaire yooyu noonu, mais affaire yi dafa cher daal, dafa cher. Waaw, dafa cher trop. Góor ñi nag am na ñu bëri du ñu xam marché bi nu muy demee ndax duñ fa jooxu, mais ñi nga xam ne ni dañuy nekk si marché bi tout le temps comme ñun góor ñi, xam nañ ni marché bi dafa metti, dafa metti lool sax wallaahi. Waaw, loolu moom dafa yàgg, loolu du lu bees, loolu lu yàgg la. Ndax am na ñu si bëri ñi nga xam ne ni maanaam duñ togg seen kër yi, dañuy préférer dem uti leneen lu ñu jënd pour sandwich wala fataaya wala dibi wala leneen ak leneen. Am ñi nga xam ne nag, ñi nga xam ne am nañ moyen, ñoom buñ bëggee lekk yàpp dañuy jënd lu bari, ñoom ak seen njaboot ñu toog lekk. Waaw, doole bi moo demeewul noonu. Boo xoolee exemple, boo bëggee joxe dépasse kër gi nga xam ni ñëpp du leen mën a satisfaire, da ngay obligé borom kër ku nekk, xale yi ku nekk day daan dooleem, bu wàccee rek day dem jëndal boppam lu mu lekk. Waa client yi moom, client bu nekk ak lu ko fi indi. Am na ñi nga xam ne ni supp kese moo leen fi indi, am na ñi nga xam ne ñoom dibi kese la ñuy jënd, am na ñi nga xam ne ni sandwich, am na ñi nga xam ne foie kese la ñuy jënd, am na ñi nga xam ne yàpp kese la ñuy jënd. Waaw, client bu nekk ak lu mu bëgg ak lu ko fi indi. Waaw, bopp xar dama koy jaay. Waaw, dama koy jaay bopp xar. Am na ñi nga xam tamit uniquement bopp. Waaw, ndax bëri na ay numéro yi nga xam ne sax seen borom bopp laa ci def ndax bopp lay utiliser waaw. Non, reer la ñuy jaay nag, commencé guñu jaay ndékki. Waaw, reer rek la ñuy jaay à partir de daal 16 heures ba 4 heures du matin daal la ñuy wàcc. Waaw, maa ngi leen di sant ndax man awma seen fay ñoom ñëpp, ndax ñooy bàyyi place yëpp ñëw di jënd see si man. Kon man awma seen fay. Luy seen fay rek mooy saa yu ñëwee ci man rek ma jéem leen a dalal, jéem leen a defal li nga xam ne dañ ci gis seen bopp. Waaw, loolu mooy sama objectif daal si ñoom, wax dëgg Yàlla, ndax mënu ma leen fay daal. Waaw, maa ngi lay béggee bu baax a baax.
Asalaamaaleykum soxna.
Maaleykum salaam.
Mu mel ni dañ la fekk ci njaay mi.
Waaw, maa ngi nii si kawam, damaa gontu, maa ngi si njaay mi waa.
Ñu gis ni njaayu ngoon bi moom ak njaayu suba gi, ban moo gën a dox?
Ah, man taamu naa njaayum ngoon bi moom. Man daal si laa gis sama bopp. Njaayum ngoon moom taamu naa ko moom. Si laa ba ma commencé ba léegi si laa nekk.
Bi nga ko commencé léegi ñaata at la?
Man xam nga man yàgg naa def restaurant, waaye fu mu ne fi mu nekk nii, fii may sëy nii si buntu kër gi, ba ma commencé léegi mu mat 2 ans de, léegi mat 2 ans.
Mën ngaa ñëw ci lan ak lan ngay jaay?
Maa ngi jaay firir, maa ngi jaay brochette, maa ngi jaay ginaar, maa ngi jaay akara, macaroni, spaghetti, petit pois, ñebbe, thon, lu waaye bëgg daal maa ngi koy jaay.
Ñu bëri ci askan bi dañuy faral di wax ni léegi réew mi ñu bëri ci mbedd yi la ñuy reeree, loolu da nga koy dëggal?
Ah, am na de, am na ñu togg de, waaye fu mu ne nii loolu moom am na moom. Am na ñu togg moom, waaye am na ñoo xam ne moom ñu ngi siy gis suñu bopp, ñu jaaykat bi si par ngoon moom.
Ok, ñan nga ëpp ci ñooy gis ci clients yi, célibataires yi wala borom jëkkër yi?
Sans départ rek naa gis xale yi, ndax damay jaay njaay mu sew si xale yi, ay crevettes ak yooyu. Maa ngi gis mag ñi daal, ku xiif daal yaa ngi xewlu si fii.
Tey est-ce que mën nga dellu si ci ndugg mi li ngeen di jaay, ndax jumtuwaay yi nga xam ne moom ngay defar tax na koo cher wala mi ngi yomb ci marché
bi? Cher na moom, ndugg mi cher na. Fu mu ne nii soble si dañ ko yokk, yëpp dañ ko yokk. Ñun daal lañ doon li ñuy jaayee lañ doon jaayee, mënuñu koo yokk ñun.
Ndaxte dëkk bi dafa dëgër. Liñ doon jaay ñun prix bi fa lañ nekk ba léegi, waaye fu mu nekk ni marché bi moom lépp a seer, lépp a cher moom. Fu mu ne yàpp mu ngi si kilo 5000, ñun ñi jaay brochette ñu ngi si kilo 5000, 6000. Yàpp mu ngi si kilo 5000, 6000. Soble bi fu mu nekk nii mu ngi si saako 6000, pomme de terre mu ngi si saako 8000, 9000.
Kon daal mu mel ni da ngeen a bëgg a liggéey rek, mais li ngeen ci doon séntu amoo leen ko à 100 %.
Waaw daam kii nee naa nit ku baax munoo toog, munoo toog. Li nga am asum néew nga di gis sa bopp, da nga siy nekk ba keroog Yàlla ngay gis leneen lu gën loolu. Dëkk bee dëgër, waaye du question ne dara daal, waaye nag ñu ngi siy gis suñu bopp tuuti tuuti rek. Sant Yàlla moom, ñu ngi siy sant Yàlla bu baax a baax.
Ñu jàngat ci beneen jàngat bu ñu def mooy nga nekk jigéen nekk ci néegu sëy, bëgg koo booleeg liggéey bi, dafa mel ni dina metti lool de.
Déedéet, du metti, ndax am na loo xam ne boo ko tàmmee du metti. Ndax liggéey moom boo ko tàmmee dara du metti si yow. Danga koy boole sa vie rek, sa dund la bokk, te si jaamu Yàlla la bokk.
Ñu gis ni jigéen ñu bari tam seen borom kër yi dañ leen di tere ñuy liggéey.
Ah, ki ma nekkal moom sant Yàlla, macha Allah, Baye Fall la, moo may jàppale si lu bari. Ma koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér rek. Moom déggoo nañ si, macha Allah, te moom ma si jàppale lu baree baree bare, macha Allah.
Ñenn ñi tamit nee nañ jaay lekk jaamu Yàlla da cee bokk, ndax léeg-léeg da nga ci am ñoo xam dañuy xiif ñëw ak seen loxoy neen.
Waaw, da nga ko siy gis, waaye su ñëwee incha Allah, boo ñëwee rek da ngay dem, li nga mën rek nga koy jox, li nga mën rek nga koy jox mu dem. Da nga ko siy gis moom, nga dëkk bi du ñëpp am xaalis, waaye li nga mën da nga koy jox mu dem. Dëkk bi dafa dëgër de, dëkk bi dafa metti, mu toll ni dëkk bi dafa metti, waaye sant Yàlla bu baax a baax a baax na Yàlla nga doolu sutura, bañ a xëy tàllal ñaan rek, sant Yàlla moom la.